Maa lay siyaar ak ñëpp ñu lay seetaan. Cheikh la, ñu gën ko xamee ci Cheikh borom produit yu baax yi. Di defar ay produits yoo xamante ne nii produit naturel la. Mu composé ko wala man maa ko composé ak sama xam-xam bu ma Yàlla may, ñu koy wax ilmu sajara, xam-xam boo xamante ni ci wàllu garab lay dox, maanaam à base des plantes. Ma jël ko composé ko, xam nga, di defar ay crème fraîche, maanaam produit yoo xamante ni day may ay taat ak hanche, di Gambien di wax hips wala hip wang, xam nga, loolu lay may, ak yi nga xamante ni tamit day yokk awra góor ñi nga xamante ni seen awra dafa tuuti, góor ñi nga xamante ni seen awra dafa tuuti, seen ablaye.
Maanaam ku yor koy boo xamante ni koy chinois la 2 centimes, man nga fexe ba koy bi doon 30 centimes.
Bu baax te rek, waaw.
Mais koy bi day rëy, day gudd rek wala koy bi tamit day duuf?
Day rëy, day gudd, day dëgër.
Day dëgër, ok.
Ñett yooyu.
Léegi ñëwal ñu ci produit yi ñu xool.
Waaw, produit yi comme image, yaakaar naa envoyé woon naa la ko.
Waaw, mais dama la doon laaj ndax yow yor nga ay produit, dama yaakaar ne yor nga ay produit yooyu way di naan leen bii yokkutaan yeeg ndeke loolu yoroo ko.
Non, mi ngi fële, mi ngi si stock bi fële. Benn daal moo nekk nii, bu fees bi moo nekk nii, moom jege na ma fii.
Waaw kay, léegi boobu lu muy def?
Bii mooy pour fes ak hanche pour jigéen, mooy yi Gambien di wax ay wang hips, liy yokku taat maanaam. Mi ngi nii, produit naturel la, boo xoolee base bi karité la, amul benn danger bu si nekk, amul effet secondaire, te maa ngi koy jaay fépp si àdduna bi, macha Allah, nit ñi dañuy kontaan. Amérique, Espagne,
Léegi boobu nga téye noonu, lu muy def moom?
Partout.
Day yokku taat.
Waaw, bii mooy yokku taat ak hanche ak we naturel, une semaine.
Mais ween tamit da nga ko ciy diw rek.
Dañ koy diw rek, gisuloo base bi karité la, produit naturel la, base bi karité la.
Taat yi nii lay toll.
Fii boobu wallahi yow xanaa dugg sama Insta, nit ñi dañ dugg sama Instagram, témoignage am foofu la, sama page Facebook, ñi ma ko jaay, ñi ko am na koo xamante ni billahi wallahi wataalaahi mi ngi Allemagne googu foofu nga nekk, daf ma dig parfum, Gambien la, billahi ak waxtu bii du caaxaan.
Moom loo ko jaay? Li tax koy bi di dëgër nga ko jaay wala yokku taat?
Non, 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 kooku góor la. Kooku pardon, kooku jigéen la, lii laa ko jaay. Gambien
Moom taat yi rëy na.
Macha Allah, macha daf ma dig parfum.
Photo na taat yi yónnee la ko.
Non, du ñëpp ay photo, ñenn ñi quoi, mais ñenn ñu bari.
Waaw, léegi boo jaayatee nit luy yokku taat, boole ko man mu photo taat yi yónnee ma, ma xool ndax baax na.
Non, du ko def parce que am ñoo borom yi jàpp, borom yi jëkkër lañ tamit. Duñ
Ah, borom jëkkër, waaw, duñ mën a photo taat yi.
Waaw, gis nga, tu vois, xam nga ñun fii Afrique la quoi, xam nga rek Sénégal la, xam nga ñëpp bokkuñu culture pour def yooyu, mais ñenn ñi quoi, mais ñu si bari dañuy ñëw témoigner, parce que boo gisee témoigner bari da ngay gis ku ma envoyé xaalisam avant ma jaay ko, après mu ñëw vocal a témoigner, ma capture ko en vidéo, ma wane fi ma ko jaayee produit ak fi ma envoyé xaalis pour nekk pour wan ne ko lii du caaxaan daal, kii dama ko jaay. Am na ki ma la wax noonu dafa ma dig parfum woo xamante nee na millionnaire bi moom nañu parfum foofu, wallahi Gambien la. Allemagne boobu, wallahi.
Waaw, mais yow lu ma la fàtte wax, yow place bi ngay liggéeyee fan la nekk?
Man fii laa nekk Adama, fii ma nekk nii, fii mooy sama diwaan you see.
Ah waaw, léegi fii ngay fanaan?
Non, man sama appartement la nekk, yaa ngi fële, man fii laa nekk.
Ok, léegi yow sa appartement fi ngay jaayee lépp?
Fii laa jaayee lépp. Samay client
say produit boo ko indee, maanaam yow livraison ngay def quoi, kër nga yor rek da ngay jaay nii rek, yoroo place.
Su ma neexoon damay tijji place, te maa ngi si sax bientôt. Li yaakaar naa matériel yi ma def fii moo place, su ma doon tijji place, matériel yi ma def fii rek, macha Allah. Parce que xëy na nit ki boo jaay yenn yi parfois si sutura moo gën nga tijji place, xam nga ñu bari duñ bëgg a ñëw foofu dugg fa ñu leen di gis, xam nga.
Waaw.
Mais bu nekkee sa appartement nga nekk fii, parce que du question dañuy làqatu wala yooyu, mais xëy na sutura la. Man soo bëggoon 100 place, macha Allah, mën naa ko am sama entreprise.
Ok, léegi yow yokku taat bi rek nga dese foofu wala jeexal nga li yokku koy?
Non, li yokk bagage yi mi ngi si kii bi, parce que caabi bi yaakaar naa livre bi moo ko yóbbaale su ma juum.
Non, kon bàyyi ko, bàyyi ko. Non, tan prochain samedi nga indil ma ko bagage yi.
Beneen samedi ay wàññi biir li yokk ko, mais mën nañ ko développer. Waaw, wàññi biir.
Yii, kooku am na ku tudd Olivier. Olivier, am nañ Olivier bu dëkk Amérique, luy wàññi biir lay wut.
Mo produit Amérique dafay def ay Dallas, Texas, New York, Harlem, Cincinnati, xam nga, everywhere.
Xaaral ma woo ko, xaaral, am nga client, am nga client. Moom gars yi di yokku taan muy wàññi biir moom.
Waaw, ku nekk ak la soxal rek, ku nekk ak li Amul problème.
Xaaral ma woo ko. Am nga client de. Yow kattal sa ndey wuyu, am na kuy wàññi ay mbàq fii. Damay dëgg sa ndey bàyyi ko de, dama lay dimbali rek.
Góor a góor a konta yi ziare.
Am na kuy wàññi ay mbàq de, boo def dofloo ba mu dem sa affaire la.
Defa for real.
Ki may woo di jotuma ko, mais continuer, dinaa ko jot.
Xam naa time bi foofu maybe mu nekk di job wala. Waaw, maanaam produit.
Ziar naa la Nday Ami, yaa ngi si jàmm? Nday Ami, ziar naa la, yaa ngi si jàmm? Maa ngi ci live bi, après naa la woo. Mina Gadio, doo ma woowal Amina Las Vegas, nga ne ko am na kuy wàcc mbàq, dama koy bàyyi mu dem de.
Dégguma, dégguma, waxaatal.
Kii nekk ci live bi day wàññi ay mbàq biir, loolu la bëgg.
Xaaral ma woo Amina.
Las Vegas, waaw, ci kanam.
Nekk live.
Maa ngi live kay.
Waaw, xaaral ma wax ko loolu.
Ok, léegi continuer sa waay Cheikh.
Waaw, produit boobu wàññi biir bi, maanaam produit naturel la. Ingrédients yi ma ko composé yëpp si àll bi la jógee, ma composé ko, nekkul ne dama ko jëndi ay si ay réewu Afrique yi wala yeneen réewu jàmbur di ko jaayaat. Produit yëpp maa ko defar ak sama xam-xam.
Ok. Mami Ndour nee na daa bëgg a yokk ween.
Xam nga te Fenn, macha Allah.
Mami Ndour.
Waaw, loolu du problème, produit yi macha Allah moo nekk nii, da koy yokk, macha Allah.
Ah, yow da ngay yokk lu ween wala?
Naturel la, macha Allah, te sakkan na aussi.
Allo Mami.